Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waaw, ginnaaw ba leen nuyoo, ñu leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku seen ñaan. Waaw, di ñaan ngeen gën a abonné, incha Allah, tey partagé, incha Allah. Waaw, numéro bi 78 la, 468 33 61, incha Allah. Képp ku ñuy teewoo ci wàllum listixaar ak wàllum ñaan, moo xam wàllum bay ak wàllum ubbeeku, incha Allah, wàllum kaaraange tamit ak wàllum couple, maanaam couple yu am ay jafe-jafe, incha Allah. Waaw, loolu moom am nañ ci yoon bu gaaw, incha Allah. Wàllum tukki, wàllum kayit tamit dañ ciy yëngatu ak wàllum bayre tubaab, incha Allah. Numéro bi 78 468 33 61, adresse bi si Kambaaw, incha Allah, ci wati hôpital bi. Waaw, tey nag ñu ngi leen andi secret bi nga xamante ne secret bu nëbbu la. Waaw, secret bu nëbbu la, boroom xam-xam yi buñ ko gisee dinañ ko xam. Waaw, noob bu doy waar la, noob bu soxor bi nga xamante ne waaw, du échec, du échec de. Waaw, Lixlaas ngay bind, da ngay bind xaatim bi kamaatra na nga koy defee, incha Allah. Dafa xaw a jafe nag. Waaw, photo bi mënul jël lépp, mais ku comprendre rek da nga mën a, ku ko gis da nga mën a comprendre, bu fekkee xam nga ko bu baax. Waaw, si Lixlaas la daal, macha Allah, am na solo lool lool lool. Waaw, am na solo lool. Bayti xaali nag day doon juróom-ñeenti buntu, juróom-ñeenti bayt lay doon. Waaw, bu si nekk da nga ciy bind chiffre, am chiffre boo ci bind, bind si matub, maanaam ki ngay sàkku, incha Allah. Boo paree da nga koy def nomba, takk ko. Waaw, dana la bàyyi xel de, dana la topp bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Dana say mbir dina ko yittewoo lool sax. Waaw, lii moom nit ku la woon ginnaaw, moo xam sa patron la wala ki ngay nekkal wala sa mbokk. Waaw, nit boo ko def daal, incha Allah, moom soobee Yàlla dina seen diggante moom dina sawar lool lool lool. Waaw, dina ci ku mu si lu mu gën a gaaw mooy ku lay soofal, ku lay soofal ki nga xamante ne moom say mbir dara nekk ko ci. Bii moom gaaw na ci lool. Waaw, incha Allah. Waaw, ku ñu soxla rek nañu woo 78 468 33 61. Bi moom nopp bu doy waar, xanaa kay liggéey ko moo jafe. Boo comprendre nu ñuy dugalee mbir mi rek day indi ay jafe-jafe, mais incha Allah képp ku ñu ci woo rek, incha Allah dina la ci taxaw. Moom amul dem ma ñëw sax. Waaw, képp kooku liggéeyal moom bu mu ko teg ci ndigam. Waaw, ki ñu ko liggéeyal dina sant Yàlla de, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.